Noonu nag bi Seydina Noohin alayhi salaam sonnee ci woote bi, woote diir bu yàgg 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 yàgg, génération par génération, maanaam lu jege 1000 at yoo xam ne Seydina Noohin sax na ko nekk ci ñoom di woote, woote boo xam ne kenn ci ñoom gëmu ko, lu dul lim bu néew bu tolloog 80 personnes. Ba mu meree nag sës nag, amatul benn courage su continuer woote ba, dafa daldi ñaan borom ba tabaraka wa taala ngir mu alak yéefar ya. Suñu borom xamal ko ne ko nag 80 personnes yi la gëm, kenn du ci dolleekuwaat, munoo wax ba kenn delloo dolleekuwaat ci. Loolu gën na koo merloo, gën a taral ak meram. Yàlla daal di koy digal mu yett ak gaal, waaye dafa am yoon, am procédure. Nee na ko loolu nekkut loo xam ne day tëb tëb rek am, faw mu am fu mu jaar, maanaam dina diire 100 at balaa nga yett gaal gi, 100 ans yoo xam ne di nga toog di xaar. 100 ans yooyu sunu borom jox na ko ci benn jëmbat, maanaam benn jiwu garab. Seydina Noohin, Yàlla digal ko ne ko garab gi, jiw bi, yëbb ko nga dem jiwu ko. Soo ko jiwee mu sax garab, garab ga dana diire 100 at door a màgg. Wax nañ ne bi ko sunu borom joxee jiw boobu, Seydina Noohin dafa xam ne moom fi mu dëkk Kanaan ca Irak, foofa suuf sa nanguwul, gaawul pour sax. Suufus Koofa moo gën a gaaw, suufus Koofa moo gën a gaaw. Mu dem ba Koofa daal di fay ji fa nga xam ne la nga xam ne mooy garab ga. Diggante Koofa ak Kanaan sore nañ lool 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 lool. Noonu nag Seydina Noohin saa bu xëyee yitteem yépp mooy daagu dox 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 dox, wala mu yéeg ci waruwaay ba àgg Kuufa. Su àggee daal di arrosé garab ga ga mu jëmbatoon, waaye daal di koy toppatoo, lépp la ca war mu def ko ngir màgg mën a gaaw. Beneen bi itam wax nañ ne àggoon na ca di jël meew di ko arrosé garab gi ngir garab gi gën a màgg, màgg bi gën a gaaw te màgg bi nekk màgg bu rafet. Mu nekk ci loolu moom Seydina Noohin ab diir, garab ga daldi màgg, màgg bu gaaw a gaaw a gaaw. Ci diiru 100 at garab ga màgg na fa, waaye nekk garab gu rëy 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 rëy, rëyaay ba foo ko nattoo weesu na ko. Nekk wax nañ ne garab gi nekkoon na garab gu yaatu goo xam ne ëppal na 100 mètre yu tegal, yaatuwaay ba ëpp na 30 mètre yu tegal. Seydina Noohin daldi dagg reen yi, def ci ay bés, def ci diir bu yàgg boo xam ne wala ay weer yoo xam ne ma ngay dagg reen yi benn par benn ba garab gi daanu. Mu tàmbali nag liggéey bi, maanaam di yett gaal gi. Yett bi nag nekkoon lu metti, ndax bu ngeen seetloo ne garab gi garab bu rëy la te Seydina Noohin benn jëmm la, waaye dafay jóge dëkkam ba nga xam ne moom mooy Kanaan ca Irak, ñëw Kuufa, ca suufus Kuufa fa nga xam ne fa la jëmbatoon garab ga te garab ga màggee fa, fa lay ñëw ngir di xëy si di liggéey. Bu liggéeyee ba guddi gi xar, mu daldi wàcc dellu këram. Nekk ci noonu nag, bu ñëwee tàmbali di yett gaal gi, di yett, di yett, di yett, di yett, di yett, di yett ba mu tàmbali di def ay trou. Mu tàmbali nag di génnee li nga xam ne mooy planche yi, reen yi, di ko dagg, di ko def ay planches yoo xam ne ñoom ñooy caru, ñooy téye gaal gi. Mu tàmbalee di def li nga xam ne mooy rëdd ci kaw gaal gi, plan bi nga xam ne noonu lay yettee gaal gi. Gaal gi wax nañ ne yaatu woon na 100 mètre yu tegal, maanaam guddaay bi bokk, astafurlah, guddaay bi matoon na 100 et quelques mètres, waaye li nga xam ne moom mooy yaatuwaay ba, maanaam hauteur ba, hauteur bi moo ngi nekkoon 30 mètre, guddaay bi nekk 100, maanaam longueur bi nekk 100 et quelques mètres.
Ba noppi planche yi nekkoon na 15 mètres. Scientifique yi, boroom xam-xam yi, gëstukat yi doon xool ba gis lenn ci jumtukaay yi bokkoon ci gaalug Noo, muy planche yi, benn ci bant yi nga xam ne ñoom lañ ci gàlloon ngir mu mën a nekk espace yi nga xam ne ñoom ñooy téye gaal gi. Wax nañ ni boobu biñ ko gisee daanaka peese na lu ëpp 100 kilo ndax diisaay bi. Nekkoon bant bu xonq cur, bu gudd, bu yaatu, waaye nekkoon itam bant boo xam ne matoon na 15 mètres ci longueur bi. Kon loolu rëyoon na. Kon Nooxun jamono yooyu liggéey bu métti la amoon doon ko liggéey. Mu nekk ci nag di yatt gaal gi, di xëyee Kanaan di ñëw Kuufa, di xëyee Kanaan di ñëw Kuufa di liggéey. Bi ko fa ay nitam rombee, ni ko Alxuraan nettalee, ñu daal di ne ko: "Yow, hee, ay waay sunu waa ji, léegi bàyyi nga woote yonent ba nga doon woote, woote bi Yàlla ba nga doon woote, léegi ba nga ko, léegi yaa ngi ci menuisier. Ay sunu waa ji." Tàmbali nag di ko ree, ni ko: "Yow daal nekk menuisier defe naa ne mu gën a nekk jàmm ci yow. Ngeen naan da ngay woote ay yàlla, léegi daal ba nga woote bi Yàlla bi, léegi ab menuisier nga, da ngay yett ay lal ak yu kenn xamul. Ah, baax na." Daal di romb. Noonu ne leen: "Baax na, yéen a ngi dem di ma ree, waaye xam leen ne incha Allah lu yàggatul man maa leen di tiim di leen ree, waaye yéen du ngeen ma ree." Ñoom ñu ne ko baax na, bañ àgg ca loola. Noonu Seydina Nooxaan wéyal liggéey ba mu nekkoon liggéey bu métti woon lool nag, ndax bu dul dara sax mooy su doon dëkkam la gaal ga nekkoon, amaana yett bi dina gën a gaaw, dina gën a yomb, ndax nit ña ko gëm, quatre personnes ya dinañ mën a ñëw jàppale ko. Beneen ba itam mooy saa bu xëyee këram ñëw ci gaal gi day nekk lu yomb, diggante bu gàtt, mën nay fajaru tàmbali liggéey bi. Waaye xëy ga muy xëyee Kanxaan di dem Kuufa nag moo gën a difficile liggéey bi, moo gën a difficile, moo gën a jafeel. Noonu nag Seydina Nooxaan nekk ci loolu. Ci jamono boobu nag dafa amoon benn waay boo xam ne moo ngi bokk ci doomi maam aadama yi, maanaam ci njabootu maam aadama yi, bokk ci ay sëtaatam comme ñoom Noox yi nag jamono boobu, maanaam ci nit ñi daal, bokk ci nit ñi, waaye xaw a am différence lool ak nit ñi, ndax dafa ñëw nekk géant, maanaam ñi nga xam ne dañuy mën a rëy rëy bu jéggi dayoo. Moom moo ngi tuddoon Xewaj, yaayam moo ngi tuddoon Unxaa. Unxaa moo nekkoon yaayam. Unxaa boo ko toppee da lay yóbbu ba ci maam Aadam. Moom Xewaj moomu nag, wax nañ ne Unxaa bi ñuy woowee yaayam, nekkul ne yaayam mu tudd Unxaa, waaye dafa amoon doj bu duggoon ci loosam wi, loolu moo taxoon ñu koy woowee Unxaa. Ak wuute am na ca, mais Xewaj dafa nekkoon jëmm joo xam ne géant la, dafa rëyoon lool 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 lool. Moom Xewaj bu meree ab dëkk boo xam ne daf leen meree, bu Yàlla ji dee taw du leen rey. Moom Yàlla natt na ko nag, daawul rey kenn, daawul jaay kenn doole, waaye jëfi càncaay moo ko neexoon, maanaam di la kekkantoo ak di la ruube, yooyu ko neexoon. Ab dëkk soo leen meree dafay sëgg ci seen kaw, bu Yàlla ji dee taw, taw bi yëpp ci digg ginnaawam lay yem, ci diggam li. Xam naa ne lu yéeme lu xel mënul xalaat, waaye lu amoon la ci jamono boobu. Léeg-léeg mu dékk ñaari loxoom, taw ba taw ci kaw ñaari loxoom, bu noppee mu sotti ko géej, nga xam ne waa dëkk booba dañuy gental, duñu taw. Wala mu ñëw fekk dex goo xam ne dex gu laab la, gu set la, mu sëgg ca dex ga naan ko ba mu jeex te du màndi. Wax nañ ne bu musaana xiif, moom Xewaj Ibnu Unxaa daf daan dem ca géej ga, géej mbambulaan gu mag ga. Su duggee di dox ba géej ga toll ca digg ba, nga xam ne ma nga toll ca digg géej ga, géej gi toll ko ndiggam, ca ndiggam la ko géej gi toll. Dafay dugal loxoom ci biir géej gi, làmbatu ba daj jën yu mag ya nga xam ne ñooy dauphin, dauphin yu rëy yu mag ya, daal dina ciix benn jën, yëkkati loxo ba tàllal ko ci asamaan si mu jege jant bi. Tàngooru jant bi lakk jën bi ba jën bi ñor, mu tàmbali di ko lekk. Ndoxu géej dafa saf xorom ba tax mënu ko woon naan, waaye ca dexee la daan naan, ndax moom nit la comme ñun, waaye Yàlla daf ko nattoo woon mu rëyoon, nekkoon géant. Bu toogaatee daldi gis ne suurul, mu làmbat loxo bi ci diir bu Diir bu xaw a yàgg nag, ndax loolu bu koy def ab doxam dafa yéexoon, waaye dafa rëyoon itam, waaye jéego yi muy sëq mooy sori, ba tax na fu mu bëgg a dem du yàgg mu dem fa. Noonu nag mu dugalaat loxoom ca biir ndox ma, daldi lëj mat ba génne benn jën bu mag, daldi koy tiimale ci kaw jant bi ba jën bi ñor, mu daldi koy lekk te du tax mu suur. Benn problème kese la amoon ci àddunaam moom Awaj, mooy Awaj dafa nekkoon koo xam ne mënul lekk ba suur, mënul naan ba màndi, ndax fii ci àdduna gisu fi lenn lu mën a lekk ba mu suurloo ko. Lekk yi nit ñi di lekk daf koo xeeb te mun koo suurloo, te bu ko jëlee yàqal nit ñi seen lekk. Te moom ci nit ñi la bokk, ndax ndayam ak baayam ci nit ñi lañ bokk. Xëy na daa juddu rek, Yàlla def ko mu rëy, nekk ab géant, di màgg, di gën a rëy, di gën a rëy, ba toll noo xam ne kenn mu xamul lu mu doon. Nga xam ne dafa mujj beru nit ñi, dem dëkk ci àll ba ndax ni mu rëyee. Waaye nag ku bari woon reetaan la ak kekkantoo. Wax nañ ne benn bis moom ay wàcc mus na ñëw di doxantu ci àll bi ba fekk Seydina Noohin di yett gaalam ga ca Kufa. Buy dox nag moom ay wàcc day fil garab yi, garab yi di yëngatu, ngay dégg ni muy riiree, nga xam ne moo ngi ñëw. Waaye nit ñi miin nañ ko ci moom, ba tax na loolu yéemu leen woon te jaaxalu leen woon. Boo ko tooñul daal du la tooñ, duggul ci kenn, ku jàppoon njàmburam la. Waaye bu meree ab dëkk moom dana leen sonal lool, ndax dana leen xañ naataange, xañ leen lu bare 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 bare. Moom Xewaj daal di ñëw fekk Seydina Noohan di yett gaalam ga. Mu ne ko: "Waa yow non, lan ngay def nii?" Seydina Noohan ne ko: "Ah, gaal de lay yett." Mu ne ko: "Yow, gaal gi nga yett mënoo ko woon a yettee ci sa dëkk?" Mu ne ko: "Ah, nu ma ko yettee sama dëkk? Garab gi fii laa ko jëmbatee mu sax fii, garab gi fii laa ko jëmbatee mu sax fii, kon fii laa ko mën a yettee, waaye mënu ma ko yettee Kanaan." Ewaj daal ne ko: "Ah, yow day jaaxal nga ma, xam naa ne ku doy waar nga de, ngay yett nii." Booba nag kenn xamul lan mooy gaal. Gaal boobu noonu rek moo ko xamoon, ndax ña nga xam ne ñoom ñooy njabootu maam Aadama ya jamono yooyu ba ca ña juddoon ci jamono booba, kenn ci ñoom xamul woon lan mooy gaal, ndax gaal kenn mësugu ko woon créer, kenn mësugul woon xam nan la gaal di mel. Seydina Nuh moo ko njëkk a créer. Ba tax na ay waj ba mu ko gisee dafa foog ne ab ndab lu muy defar la rek, ndab lu mag lu rëy. Ewaj daal di koy xool ba mu yàgg ne ko: "Waa léegi su ma la yenuloon gaal gi yëbbul la ko Kanaan, ndax dig ma mën a jox lekk bu ma suural ak naan bu ma màndil?" Wax nañ ne ay waj bi mu koy wax na kaf la ko doon waxee, maanaam daf doon ruubee Seydina Noohin, di ko tooñ, di kaf ak moom. Seydina Noohin daal di koy tontu ne ko: "Man damaa yor," bëggoon ko fekk da ko doon tontu ne ko: "Man damaa yor lu ma la jox lu la mën a suural ak lu la mën a màndal, man de yoruma ko." Loolu loo ko bëggoon a wax nag, waaye bi mu demee ba ñëpp gémmiñ gi nar a wax, sunu borom daal di koy ilham ci xelam ne ko: "Wax ko waaw, ne ko loolu mën naa ko." Seydina Noohin nag daal di takk fitam ne ko: "Waaw, mën naa ko." Xewaj daal di ree, daal di xaxataay ne ko: "Yow noo man nga maa jox lekk bu ma suural ak naan bu ma màndil?" Daal di ree ne ko: "Ay non, dëgër nga fit." Mu ne ko: "Du dëgër fit sax, danga maa demande, laaj ma, may la mën naa rek. Man kay mën naa, soo mënul woon du ma la proposé, du ma ko accepté." Noonu nag ki nga xam ne moom mooy Ewaj gis ne Seydina Noohin caaxaanul, ci dëggam la nekk, te Noohin ñi ko xam ñépp dañ koo xam ci fulla ak fayda, xamuñ ko ci daray wor ak daray caaxaan. Xewaj nag gëmul ko 100%, waaye mu am ci ñaari xel, daal di ne ko: "Waa baax na, léegi nu ñuy def kon?" Mu ne ko: "Suba ci heure bi boo fi ñëwee dinaa la jox lekk gu la suural, incha Allah dinaa la jox naan gu la màndil." Xewaj na ko: "Ah, saa waay, yaa ngi jël risque de. Gis nga li nga ma wax, boo ko deful du xam nga ma bu baax." Seydina Noohin ne ko: "Baax na, li ma la wax kay dinaa ko def. Yow kay fexeel ba bu ma la defalee loolu rek, sama gaal gi nag ne moo ko cekket, yëbbul ma ko ca sama dëkk ba fa nga xam ne mooy Kanaan." Noonu nag ñoom ñaar ñu daal di déggoo ci accord boobu. Géant ba di Xewaj ibnu Unqa daal di dellu ca àll ba. Seydina Noohan liggéey ba heure wàccam jot, mu dellu fa nga xam ne mooy Kanaan.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo li muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu nag sunu Borom tabaaraka wa taala daal di digal Seydina Nooxan ne ko: yow Noox, donte ne da nga comme da ngay lakk mburu, ndax Seydina Noox ab lakkkatu mburu la woon. Dafa yoroon benn grotte, maanaam benn néeg boo xam ne ca biir kër ga la nekk, boo xam ne ca ruq-ruqaan ya la. Mu daan fa def fuur yooyu nga xam ne mooy boulangerie yu njëkk yi nga xam ne da ngay gas def safara ca suuf, jël lakkukaay ba teg ca kaw, daal di bati mburu mi, defar ko, tàpp tàppal ko, teg ko ca kaw. Moom Seydina Noox da daan yëngu ci lakk mburu. Noona sunu Borom digal ko ne ko na nga lakk am mburu. Waxu ko sax ay mburu de, am mburu. Sunu Borom moo bari kàttan. Am mburu boo xam ne nii nga koy lakkee, te nga tànk ndox moo xam ne ab guttu ndox, waxu ko mbandu ndox, waxu ko ndaa, waxu ko bëri ko, ab guttu ndox la ko wax na nga ko tànk, te na nga ko tànkee nii, na nga lakk mburu te na nga lakkee mburu mi nii. Nan la doon lakkee mburu mi? Sunu Borom dana ko da ngay jël farine bi, soo ko jëlee balaa nga koy tooyal nga wax bismillahi rahmaani rahim. Soo ko tooyalee ba noppi nga wax bismillahi rahmaani rahim. Soo koy bati ngir gonfler ko, defar ko mu am forme, boo koy def nga wax bismillahi rahmaani rahim. Soo noppee nga teg ko ci kaw fi nga xam ne mooy lakkukaay bi ngir mu lakk ko. Te soo ko defee na nga wax bismillahi rahmaani rahim. Soo ko lakkee ba noppi nag nga def ko ci ngafa gi nga xam ne fa ngay def mburu mi, boo ko cee dugal nga wax bismillahi rahmaani rahim. Seydina Noohin daal di ko defee ni ko Borom bi tabaaraka wa taala digalee, daal di lakk mburu ma, étape bu mu toll rek daal di wax bismillahi rahmaani rahim ba mu noppi, mu def ko ca saak ba. Noona mu daal di jël guttu def ca ndox, ba muy sarandi gutt ba mu wax bismillahi rahmaani rahim, ba muy tànk ndox ma di ko ca def mu wax bismillahi rahmaani rahim ba ni mu noppee. Ba mu noppee nag moom Seydina Nooxan mu ŋàbb guttum ndox ba ak ngafa ga def mburu ma, daal di wéyal aw yoonam ba agsi Kuufa fa nga xam ne fa la gaal ga nekk, tàmbali di liggéey di yat. Moom Seydina Noox mu nekk fa di yat, di yat, di yat, di yat ba mu yàgg rek mu daal di dégg am riir, garab ya di yëngatu, xobu garab ya mel ni am ngelaw moo leen laal, ngelaw lu am doole, te fekk ne booba xewaj mooy dox di ñëw. Xewaj daal di tekkam tekkam dox ak rëyaayam ak la mu toll ba ne jamaax ci kanamu Seydina Noo alayhi salaam. Ba mu agsee mu ne ko: ah yow Noo, waxtu wa jot na de, yaa ma waxoon naa ñëw nga jox ma lu ma suural, lekk bu ma suural ak naan bu ma màndil. Xam naa ne sax li nga wax moom yaakaar naa ne du mën a nekk, waaye nag comme yaa ko waxoon maa ngi lay déglu rek. Noonu Seydina Noo ne ko mën ngaa jël mburu moomu ma teg noonu nga jëfandikoo ko. Xewaj ne ko: mburu li may waxatee gi nii, yow maa ngi wax pareegu ma nga may woo waxi mburu. Mburu mi lan la man ci man? Yow noo génnal ci li nga nekk, mburu mi lan la man ci man? Mu ne ko jëlal mburu mi rek nga lekk.
Noona ka nga xam ne mooy Awaj daal di insister ngir lekk mburu ma, ndax mburu ma dafa ndaw lool ci moom, nga xam ne bu ko tegee ci benn baaraamam sax daanaka bu sàggantuwul mu seey, ndax nu mburu ma ndawee. Te Seydina Nohan daal di insister ngir ki nga xam ne mooy Awaj daal di lekk mburu ma. Awaj nag ba mu gisee ne Seydina Nohan insisté na, mu ne ko baax na. Noonu mu daal di jël mburu mi ngir fas ko yéenee lekk ngir mën a suur, waaye fas yéene naan naan gi ngir mën a suur. Xam ngeen ne loolu lu doy waar la, lu doy kemtaan la. Allahu akbar, allahu akbar.